Melo dina dañ ko yónni ci man jëm. Daanaan bu mag bi Wally Ballago suma yow jëlal lii. Wally, soo ma mayee xar war naa mën a ne Kiné Diouf bay sa yaay nga bëgg Momy Ballago sama grande dame wax xamul dara amul tubarkal. Wally Seck faramaare lati jëm déggen mbaay joori sa déggen mbaay naaku naaku déggen mbaay biiraat faale déggen lii la Yàlla dogal. Xamoon naa ni wax xamul dara amul tubarkal. Wally Seck faramaare lati jëm déggen mbaay joori sa déggen mbaay naaku naaku déggen mbaay biiraat faale déggen lii la Yàlla dogal. Xamoon naa ni tubarkal damay bokk ci liste bi. Merci beaucoup. Kiné nag benn melo moo ñëw. Xanaa kon Kiné dama sarax ngeen ma jox. Laay laay di laa yaay moom yaa tànn benn melo. Maa ngi ñëw léegi marinade nag mu jëm booba xar xaw ma lu ma mën a doon, mais dëgërlul rek ndax ma marinade baa ngi ci biir. Jërëjëf Wally Ballago Seck. Lamp yi leer. Wally Seck, damaa bokk ci rang bi tubarkalla macha Allah. Muy rakku moomi Seck, moomi di sama moomi man te ñëpp xam ma way ko léegi, way wuy doog a génn léegi léegi nii tout de suite. Balaa nee naa ko sànq, balaa minuit nga dégg nga bëgg ma, fonk ma, faale ma. Moomi Ballago Wally mënoon na ma cee boole nga génne ko ci mbaa ki ne génne ko ci, waaye déedéet. Ak soxna ay dara sama jeeg bi nee naa ko benn benn maala rek ngay am, muy maala mag, waaye maala gën doo ko dégg fii ci réew mi tubarkàlla macha Allah. Soxna ay dara nag maamam rek moo fi am benn ngoon muy taalaal ba droit lay na kenn tëggalu ko maamu kenn, yow la ko sa maamam Wally Ballago Seck ñu mën na Yàlla nga mën déwén mu ko.
Amiin.
Nga baax gën riis bëgg ma te Yàlla rek tax ndax moomi Ballago ngeen jox ma benn melo mooy sama sarax. Ay Alaaji Mbay, bàyyi ma waay.
Loolu waay yaa ko moom.
Waaw, yow lii xar mi bu mu tiit nag.
Pendo yaa ko Yaa ko moom, yow da ngaa bokk ci famille bi.
Barki Muhammad waxal de.
Da ngaa liggéey ci famille bi lu rëy.
Moomee sama xarit.
Yàgg ak moom. Doon benn wàllu moom yi.
Dëgg la. Maa la ko wax.
Ñu xam ci dara.
Te parfum moo ñu boole.
Barki Sëñ Fallu.
Parfum rek la ma may ñu xaritoo man ak moomi Ballago ma may ko démb xar tey Wally andil ma benn Wally Seck, lu bëgg Yàlla na ko Yàlla defaral ci barki Serigne Babacar Sy Malick.
Doo ko ñàkk.
Man moom damaa nërmeelu nangu, damaa nërmeelu ndax moomi Seck tax, waaye ki ne jur sa yaay kenn du moom sama waa ji. Tey dafa fair play neen dafa war rek fair play, ma baal ko mu fair play. Soxna ay dara nga duggal sa bopp, nee naa la yow da ngay toog. Barki Muhammad, sa maam rek a fi am taalaal baatu baal lay la di nga ko gërëm nit doo gërëm Yàlla. Wally Seck, kaay moo xam damaa bokk ci lim bi mu boole ma ci. Xam nga ña ca bokk nga boole leen ci lii la Yàlla. Tey dafa fair play neen dafa war rek fair play, ma baal ko mu fair play. Soxna ay dara nga duggal sa bopp, nee naa la yow da ngay toog. Barki Muhammad, sa maam rek a fi am taalaal baatu baal lay la di nga ko gërëm nit doo gërëm Yàlla. Wally Seck, kaay moo xam damaa bokk ci lim bi mu boole ma ci. Xam nga ña ca bokk nga boole leen ci lii la Yàlla dogal. C'est grâce à moom Ballago Seck sama xarit bi, c'est grâce à soxna ay dara, waaye ak Kiné Diouf nag bu ko neexul woon du am de.
Dëgg la.
Ah Kiné.
Tànnal la benn melo.
Marie Abourousse, merci. Yaa ma indil benn melo bi Kiné day.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.